Ca ngoon nga ma ànd ak Youssou Ndour, dafa yëkkati teraanga ni ma jox leen ñu añee. Lim ci teg nag moo dàq lépp. Daf ni ko kii nga jël ci kër gi la bokk, mën na fee donn fii ci kër gi. Boo ko jëlul woon di ko fay, man sëñ Abdou dinaa ko jël di ko fay mu toogal nu fa. Sëñ Habib, sa waajur a ngi noonu. Sëñ Habib, sa baay a ngi noonu. Sëñ Habib, sa taxawaay ngi noonu ci turu xalifa bi. Sëñ Habib, ni nga ndobinoo ci kër gi war naa tax nga am taxawaay bii. Ñu jox la kàddu gi.
Waaw, balaa ñoo jox sëriñ bi rek, dañuy wax ni bu ñu noppee incha allah rabbi yëfi sàmbeen yi muy añ yi ci saal bu mag bi la incha allah rabbi, ni ko mbokk mi waxee rek, bu ñu noppee daal di ñëw ci cérémonie officielle bi incha allah rabbi bu ñu añee ba noppi. Waaw, nee na saal bu mag bee ne ca kaw incha allah fa la ñuy añee. Ñu ngi nuyu Serigne Mansour ibnu Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes, ñu ngi koy nuyu ko jox wàccuwaayam. Kon Serigne Habib, kàddu gaa ngi noonu.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Sëñ bi, du ngeen ma fay. Ñi ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di ñaan Yàlla ñu Yàlla nangul ziyaara, di jéggalu kàddu yi nga xam ni fooguñu ko, xaaruñu ko, dañu bëggoon ñëw rekk bokk ci li nga xam ni maacu goo gis ak ndof la, te mooy ñëw taataan déglu li ñuy wax ci sunu waajur yi nga xam ni defe nañ ni waaw ndeysaan. Déedéet, bul coupé si Malick. Sëriñ bokk yi, Seydil Hadji Malick Ibnu Cheikh Al Hadji Abdoul Aziz moo dugg ci biir waxtaan wi. Loolu nag di xéewal bu mag a mag, tàccu leen bu baax a baax. Muy sunu chance, muy mag ñoo xam ni lii ñuy def ni yépp mooy wane ni li ñuy def ci dëgg lañ ko teg, li ñuy def ci seen ndigal lañ ko teg. Ñuy dalal sunu xel, xam nañu ni ñi fi nekk doy nañu leen kuutaay, waaye rek la sama maam Abdou daan def radiyallahu anhu, sama baay Sëriñ Abdul Aziz Al Amin daan ko wax ni ko yërëm nañ la ci des sa déplacement, waaye boo ñëwee nag da ngay dalal sunu xel. Waaye ñoom ñiit wax dëgg Yàlla yërëm nañ leen ci lii, waaye bu ñu defee lii dañuy dalal sunu xel. Ñu déglu Seydil Hadj Malick Ibnu Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz radiyallahu anhu. Asalaamualeykum. Si Malick, ñu ngi lay ziar. Man la Habib bu Sëriñ Mansour borom daara ji, maa la téyel kàddu gi di la jottalil si. So saal bi yépp ñi ngi àndandoo di la déglu, di rafetlu sa dugg bi nga dugg ci biir sa njabootu bopp gii.
وصلى الله وسلم على حبيبه المصطفى النبي الكريم سيدنا محمد بن عبد الله. Mbokk yi, benn mbokk muy wax Maodo Sy, ñu tudde ko Cheikh El Hadj Malick radiyallahu anhu, di nijaayu Serigne Habib mi ñu fekk muy wax, waaye ci suba ba léegi maa ngi teewlu waxtaan wi, surtout Cheikh Wade, Cheikh Wade, dëgg dëgg Serigne Wade bu ndaw nag xelam bi mu tuddee aayaat yi ni mu ko faram-fàccee, man dama ko sopp moom Cheikh
Dafa mel na ci connexion bi moo am jafe-jafe.
Alhamdulillah.
Ñi nuyu suñu jarbaat, suñu doom, suñu xarit, suñu soppe, Cheikh Seyd Mouhamadul Habib ibn Cheikh al-Aarif billah al-aalim al-allaama al-xibr al-fahama Cheikh Seyd Mouhamadul Mansour najj Cheikh al-Khalifa del bopp. Bu dégg ma ci daje bi, Yàlla xam na ne su fekkoon ne du xaw yaram bu xaw sutante tuuti, kenn du ma fa jiitu, ndax Al Amin dafa di sama mag, di sama soppe, di sama xarit, di koo xam ne jàppoon na ma jàpp mu rëy ngir mbaaxam. Maa ngi fàttaliku 1950, yaakaar naa ne ñuy tudd ngeen ndey def naa de ndey atula de ci Tiwaawan. Boobu amaguma sax 5 ans. Sama papa woowu mag la mi ñag ne nañ dem ci ngénte la, ñu dem fa, tabarakallahu, Cheikh Khalifa radiyallahu anhu, kër gi fees, kër gi fees, fépp fees, macha Allah. Sëñ Abdou mooy yoon sëñ Abdou mbaaxam kanam ku tàlliga, ñu toog ba ñu tudd, ñu sànni, mu ne nañ sànni kàddu. Ma ne Lamine ñang na sànni kàddu ndax mooy sama mag, sama doom bàjjen. Boobu maa ngi toll ci 15 ans. Yàlla dogal sëriñ Lamine ñu waxtaane ba pare, ñu tàggu si ñor al Amin dellu, ma dellu ca daara ji. Boobu maa ngi goolaan ci wetu kër sëñ Babacar moom si boobu la ma fore daara alquran, di fa jàngale alquran, di fa jàngale xam-xam. Su ma xëyee nag dem kër sëriñ Lamine Kébé, kër gi sama dund. Tabarakallahu, abi mun ariji ridabil wurdi bayna lisaabi wal bayna zaati al arnadi, daal bu rafet boobu fa laa ko jàngee ak yeneen téere, yeneen téere, ba jàngal Ibn Malik ba mu jeex. Sa boo gën ak sama yóbbu ma dem Madina Munawwara 1962. Yàlla dogal na ci gën a sonn ci sama yar ba ma cay toll mooy xalifa bi tey, di suñu mag, di suñu sëriñ, di suñu kilifa, di suñu xarit, di suñu soppe, Cheikh Seyd Aboubacar Mouhamed Mansour. Sonn na lool ci sama yar ba ma cay toll. Yàlla Cheikh Ndiaye Mabé te boobu foofa la nekkoon, su dee Tiwaawoon, su dee Dakar, rue 17, ak ñoom ak di aram génn, ndax suñu sëriñ bi ñu jàngal alxuraan ñu ngi doon denc aji wuli ma jël ma gàttal ko foofu. Léegi nag Cheikh Seydi Abdoul Aziz, ndeysaan, Yàlla daf ma dimbali baax a baax a baax, daf ma bëgg, sopp ma ba bi ma ko mujjee gis, dama dañ ci teg 3 fan, 2 fan mu génn àdduna. Benn bésu talaata ma ne sa dama soxla di doomu baayam, ma ne ko daal bën daal dafa suba dañ bëgg a seeti Seydi Abdoul Aziz Amin. Mu ne ah, loolu de rafet na xaj Maalik. Ma ne ko loolu kat bu ma ko moom ci guddi boobu 9 heures la midi 10 heures jot na. Ma ne ko nag ma woo maam Alpha Mayoro, maam Alpha Mayoro bu Alaaji Abdou Aziz sama rakk, ñu ànd dem Tiwaawoon. Tabarakallahu, laaj Alpha ne ko ban waxtu la war a ñëw, mu ne ko ma ne ko nag nee ko kon su ñëwee 9 heures daal na ko fi fekk wala 9h30. Ñu ànd dem. Ba ñu yeggee Tiwaawoon, ba ñuy laata départ sax, téléphone naa suñu mbokk mu baax mi, suñu doomu Xaji Mbay Lo, Babacar Lo, ne ko dama bëgg nga wax ma góor gi ne ko suba incha Allahu taala bëgg nañ ñëw Tiwaawoon def góor gi fi jaar ko. Tabarakallahu, ma ne ko nag maa ngi ñaan bu ñu yegg see Tiwaawoon, bëgguma dugg ci kër gi féete jumaa Cheikhul Khalifa, ndax il faut nit bëgg mu mu tegu sama loxo su ma ko départ, bëgguma mu tegu ci loxo kenn ko dul Seydi Abdou Aziz. Ma ne ko foofu Sëñ Abdou dëkkoon ak ñoom Tafa Fall, Tafa Lo, yàgg na ci sama doomu Pape Khalifa ci baraag ya nekkoon ak ñoom grand bi xam ñu gay. Ma ne ko nañ duggee ci ginnaaw ko, mu ne woon dinaa la fa daa ma fa fekk. Bi mu ñëwee fekk mu taxaw rek, mu daal mu jël, ñu daal di ànd dem yëg ci escalier yi ak Safiyatu ak maam Alfahima Yoro, dugg ci saal bi, ndeysaan, radiyallahu anhu, fekk fa suñu doom, suñu soppe, suñu xarit Cheikh Ahmed Tidiane Sy dëkk bi Jamil. Ma ne ko Dakar, mu ne man Dakar laa jógee léegi laa yegg. Ma ne ko man tam maa ngi si. Ma ne ko li ma fi indi daal moo bëgg a ziyaara xarit góor gi rek tuuti rek. Ndoyloo ak waajur ñëw, ñu ne parce que naa yegg si, yegg si yegg te mbaax ga te Yàlla ga. Man dama sëñ si yàggu de, wallahi alazim, te Yàlla ga te mbaax ga, leer gi ngi tëdd ci lal bi. Ñëw ñu tey ñëw, mu ne xaj naa yotal ba tal mu gis naa daal ne ah daal dafa cee mu ngi dëgg mu daal bés Papa moo sa papa dama wonoon nañu waxante tàndem maag moom. Su dal di toog ndeysaan, wax na naa toog fi laaj ma ne ko wallahi si sonn ma sonn ma. Ñu toog tuuti waxtaan waxtaan, mu ne ma xay Malick, ñun de dafa noonu la daal dama gént xulafaa yi Cheikh yu bari daje ci benn saal, maa nga ca seen biir nag. Ah, ñu jékki-jékki Cheikhuna Tijaani yegg si, ñu tànn ñun ñëpp ñu jóg, duggul ci saal bi waaye dafa taxaw ci buntu, ñu tàllal loxo ñu ñëpp mu ñaan ñu daal di dem. Nee nag dama xamul ndax dañ may jël si wala déet. Ma ne ko ak seen bi ñun de duñ suñu bëgg-bëgg la yoo xam yow nag yow yaa nga ci xadaraat ya yàgg nga ko. Man Maodo si mi di sa rak maa ngi ci mbeddu Tiwaawan yi wala bu mu mën a nekk di doxee tànku benn sax yegguma fenn, maa ngi ci tool si yow nag si yow li ñu bëgg daal ñun ci yow yàlla na la fi yàlla doole bàyyi ba ci kanam kanam sëriñ wéttalu xadara bi nga, wéttalu diine ji nga, wéttalu tarixa bi nga. Ndeysaan bi loolu amee ñu toog waxtaan tuuti, mu ne ma daal mu ne ma nag bu Cheikhuna Tijaani ñaanale xalifa yi ba dem, am benn mag ci seen biir jóg ne li may sàkku Cheikh Abdoul Aziz mii Al Amin lay sàkku mu ñaan yàlla mu ñëw ci ñun noppalu ndax mosul noppalu, dafa sonn na. Mu ne ma nag xaw ma loolu, ma ne ko sëñ bi daal li ëpp naa la ci tànk lii suñu yoonu daal ci yow di suñu bëgg-bëgg mooy nga yàgg sa ak suñu mag ji sa rakk di sa nijaay mu Cheikh Sidi Aboubacar Mouhamadul Mansour mi nga xam ne sama tarbiya ca ba may ndaw dimbali ma ci lu bare bare bare. Ah, yàlla dogal na bu loolu amee ñu jékki-jékki ni mu wax mu toog, mu ne ma nag bu loolu amee daal loolu la góor gi wax. Ma ne ko sëñ bi kooku li mu wax daf ko wax rek, waaye sa coono moom mosuloo dañ ci coono xam na. Ma ne ko da xam naa coono bi ca dund sama papa Xalifa radiyallahu anhu. Et bi loolu amee nag ñu toog waxtaan ci, mu ne ma léegi daal Xaaj Malick maa ngi lay xam ne kontaan naa, dëgg naa, dëgg naa, da ngay dellu Dakar wala yaa ngi? Ma ne ko damay dellu Dakar ndax lii bi laa ko fas yow gis ak yow. Mu am lu ma wax. Mu ne ma nag bi nga xam ne dem nañu nag xalif xulafa Cheikh bi nga xam ne kenn ci nee na Cheikh Abdoul Aziz dañ ko ñaanal mu ñëw fekk ci ndax àdduna ba mu nekk sonn na fa toog noppalul benn yoon. Ah, ñu toog tuuti, mu ne ma bi mu ne ma Cheikh maam Iliman Sakho yegg si, bàyyi Alaaji Bu Sakho daal di ñëw ne mu dégg ko ni mu ne ma toom ñu ñaanal rek moo tax mu ñëw, damay daal di dellu léegi. Mu tàllal sama loxo mu ñaanal ma. Lii laa mu ci waxee sëñ bi ba ñuy dem nag mu ne ko toog leen xaar añ, ñu ne ko sëñ bi door mu ne wax bu insisté ndeysaan dem baax ba waaye ñu ne ko dañu am ñu daal di dellu si. Ñu fa jóge midi et quelque ba ci sëkk ci bëccëg bi dañu fa yeggul 11 heures moins. Te mu jékki-jékki ni ma kon boog ñu bàyyi leen. Ba ñu fa jógee man dama xamul sax lu may wax, yàlla xam na ko. Ba ñu fa jógee midi et quelque, muy talaata, àllarba, alxames mu dem mu dajeeg boromam. Loolu rek laa ne woon dinaa ko, waaye nag mbir mi doy waar lool lool lool. Keroog bañ ko tëralee bi ma yegsee fekk maa ngi fekk Pape Malick Sy, sëñ Babacar moom moo ko taxaw guddi gaat bu Tuubaa lépp ñu ngi taxaw, mbedd maa ngi fees lool, koo sànni ba bët mu tag ni ko wolof di waxee. Ñu ne maa ngi fekk ñu jox Pape Malick suñu mag ju baax ji, suñu xarit ba, suñu soppe ba, ñu soppe ñëpp, ibnu Cheikh Khalifa. Sëñ Babacar jox ko kàddu pour mu wax, dafa commencé rek jooy jooy. Sëñ Babacar moom si ne ma xaj maa ngi bismillah pour nga sànni, ma ne ko mu ne ma dafa sànni tey. Ma daal di taxaw rek ci seen kanam mbooloo mi kenn xamul nuñ toll. Ma ne ñu ngi nuyu suñu sang yu baax yi fi taxaw, Seydi Aboubacar Mouhamadou Mansour ak sëñ Pape Malick Sy Cheikh Seydi Aboubacar, Cheikh Seydi Aboubacar ibnu Cheikh El Hadj Malick. Daal di dox ñaari jéego wala ñett taxaw ci yaatu sëñ Abdou Aziz ngi bëgg suñu ko. Ma ne nag maa ngi métti lu li ngeen yëg te muy mbégte ci moom ñu ko tudd, waaye maa ngi soog a gëm man Maodo Sy Alaaji Abdou Aziz ne tey la sëñ Abdou Aziz ci la fi sëñ Babacar Sy mu ma soog a jóge. Lii de wax naa ko, maa ngi soog a gëm ne dégg naa ko Abdou Aziz Mbaye di ko keroog man maa waxoon loolu. Tey laa gëm ne Cheikhul Khalif mu ñu tëdd tey la fi soog a jóge. Mu doon koo xam ne exemple la ci ñëpp, topp la ci ñëpp. Yàlla na yàlla dolli ko leer, dëppuñu ci ay leeram bu baax a baax a baax. Ñu ngi jàll nag suñu Ñu ngi ndokkeel itam ci bés bu xew bi, sëñ Habib bi mu fekk kàddu gi ci moom, di ndokkeel si Moustapha, suñu xarit sànq bi gannaaw Cheikh Wade, dégg naa ni ma waxee, ñun ñëpp ñu kontaan ci. Maa ngi ndokkeel itam, maa ngi Cheikh El Hadj Malick, muy sama taaw, ndax mooy taaw sëñ Babacar Mansour, sama taaw mu tudde ma ko. Man tam sama taaw ñu ngi juddoo 1970, ñu tudde ko Cheikh Seydou Aboubacar Mouhamadou Mansour. Mbokk yi, baal leen ma, du bari wax, dama jaxasoo, waaye ku jaxasoo Yàlla jàpp sa loxo gindi la, subhanahu wa taala. Loolu daal mooy kàddu yi.
Jërëjëf si Malick.
Ci baax ma maa ngi nuyu Abdoulaye Mbaye, Abdoulaye Mbaye, ñu ngi koy nuyu baax a baax a baax, di suñu doomu baay, ndax Papa Laye Mbaye.
Dëgg la.
Di Mbaye.
Dëgg la.
Di jàll itam, di nuyu itam mbokk yi nga xam ne ñoo fa nekk. Hada wa billahi tawfiq. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaleykum asalaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, lii de ku ci teg dara rek da nga yàq li ñu waroon a wax yépp. Sunu wayjur, sunu sëriñ, sunu baay yëkkati kàddu yoo xam ni mi ngi ko teg ci kàddu magam, sëriñam, xaritam, soppeem, di sëriñ Babacar Mouhamadil Mansour, teg ko ci kàddu rakkam ju baax ji nga xam ne ñoom moom lañ ñu booleel, te moom itam yaramam téye ko, waaye mu yebal fi njabootu boppam, ndax ñun ñi ñëpp njabootam lañu. Ñoom maam Abdou ngi nii ak sëriñ Moustapha, muy sëriñ Babacar Abdoul Aziz, ñu teewal leen fi, mu wax ci turu ñooñu ñëpp, moom Cheikh El Hadji Malick Maodo. Ñu koy ñaanal Yàlla, moom ak magam ju baax ji ak rakkam yooyu, yal na Yàlla guddal seen fan, yokk seen wér. Sëriñ bi li mu doon résumé yépp mooy digganteem ak sëriñ Abdoul Aziz Al Amin, wax ca yu baax ya, na mu nekke woon seen mag, ni mu àndee woon ak ñoom, ni mu leen yiire woon, ni mu leen yërëme woon, ni mu leen nangule woon. Loolu rek la sëriñ bi doon résumé. Bokk yi, Yàlla nañu Yàlla fayal maam Sidi Hadj Malick. Fii ñu toog, ki doon wax léegi lañ fi toogal, toogal fi magam xalifa bi sëriñ Babacar Mansour, toogal fi rakkam sëriñ Babacar Abdoul Aziz. Sunu bokk yépp ñu ngi fi. Lu tax ma ni Yàlla nañu Yàlla fayal Seydi Hadj Malick mooy sëriñ Abdou mbiram kenn ku ne da ngay cof. Ba ma déggee ñu ni usratul amin, usratul amin la ñu wax, waxuma ku jëflante wala ku bokk ci kër sëriñ Abdou. Ku mas a dégg sëriñ Abdou mu wax rek ci usra bi nga bokk, ku mas a dégg mu wax ci usra bi nga bokk, wallahi alazim. Ñett moo soxaloon Alaaji Malick, ñett. Damay laaj képp koo xam ni gis nga ni sëriñ Abdou génn na ci ñett yooyu, nang ma wax. Bu fekkee gis nga ko nang ma wax, boo ko gisul nang ma wax. Ndax gis ngeen sëriñ Abdou génn ci wàllu xam-xam? Gis mas ngeen koo gis? Jumaay maamam ji masu koo jéppi. Ci sëriñ Abdou rek laa déggee lañu borom téere ba waxoon: alqiyaamu bi gayri istinaadin, summa alqiyaamu bi istinaadin, summa aljuluusu bi gayri istinaadin, summa aljuluusu bi istinaadin, summa ala al ayman, summa ala al aysar, summa ala al dahri. Ci sëriñ Abdou laa ko déggee, wallahi alazim. Dafa ñëw fii di julli, booba mënatul dara ci mujj dundam, ñu di ko yërëm ci ni muy jóge ak ni muy wàcce. Ma ñëw déy ko ni ko: papa, duñ la wutal foo toog? Mu di bu cër yi bañee, bu cër yi bañee ñooy tax dootuma mën li may def. Su boobaa toog bi mooy nekk par force. Xoolal, xataa yatiyakal yaqin la sëriñ Abdou jëfandikoo foofu. Dema dem ba ay cëram, ñun ñoo ko yërëm, waaye ay cëram dootuñu ko yërëm. Mu dellu rek ca la Yàlla waxoon yonent bi ba muy naafila ba tànk ya mënatul, mu jël benn tànk bi kolkol ca ba ca des, Yàlla naan ko ta ha bi qadamayka ya rasulallah. Keroog sëriñ Abdul Aziz ci sama xel ci loolu la dem ci moom.
Mais Serigne Abdou, est-ce que tool yi jéppi na ko? Serigne Abdou bay na, commerce na, lépp loo xam ni as gor daf koy def ba moom boppam, Serigne Abdou def na ko ba dem bar sax wuti mag ñi. Serigne Mansour, bàyyam Serigne Abdou daf ko jox lépp, wan ko gannaaw. Cheikh Hadj Abdoul Aziz Sy Dabakh, ma ànd man Serigne Cheikh, Serigne Moustapha Jamil, Mam Malick, ñu ñëw ci pantre téere yi, fekk fa Cheikh Seyd Mouhamadou Mansour borom daara ji, wallahi alazim. Ñu ni ko dañoo bëgg a ñëw jaayante si ak yow. Mu nekkoon ci ay téereem ni ma nég leen ma. Ñu toog di ko nekk lu yàgg, ñu jékki-jékki ni ko Serigne Abdou agsi na. Ndeke booba woolu na Serigne Abdou ni ko ñëwal. Bi Serigne Abdou dugg see ci pantre bi, mu ni kii mooy jaayanteeg man, ngeen jaayanteeg kii, man dootul maag yéen, mais yéen ak Serigne Abdoul Aziz Sy mii la. Ñu ni jàkk di ko xool, mu ni lu ngeen may xoole, jóg leen jox ko loxo jaayanteeg moom. Serigne Cheikh jóg jox ko loxo jaayanteeg Serigne Abdou, keneen jaayanteeg moom, keneen jaayanteeg moom ba mu jeex takk. Mu ni désormais, à partir d'aujourd'hui, lu ngeen amati, lu ngeen may wax, wax leen ko, moom moo may wax. Sëñ Abdou, ni ñu bokkeek moom ñun kenn bokkewu kook moom mukk. Cheikh Seyd Mouhamadou Mansour ak Serigne Abdou ñoo bokk sëñ Babacar Sy. Soxna Fat Sy Mansour ak Serigne Abdou Alaaji Mansour ak sëñ Babacar la. Serigne Abdou, Abdoulaye Cheikh ak Tabara Cheikh ñoo bokk ndey ak baay. Abdoulaye Cheikh jur Ibnu, mu jur Duudu, mu jur Aminta, mu jur Soxna Fat Sy, mu jur nu. Tabara Cheikh moo jur Binta Sira, mu jur Alaaji Abdoulaye Kan, mu jur Soxna Asu Kan, mu jur Serigne Abdou. Kan moo ñu gën a bokk ak sëñ Abdou? Ñun ñii ñun ñooy usratul amin, ñun ñooy sëñ Abdou. Bokk yi, ñun ñooy sëñ Abdou. Dafa daan wax Serigne Mansour ni ko damay ànd ak yow pour 1000%, 1000% la ko waxoon. Waaw, ni ko dinaa ànd ak yow ci 1000%. Ma jàkkaarloog moom fii, ma ni ko sëriñ bi 1000% dañu mënuñu ko, waaye naa la wax leen de, loo joxoñ ñu dagg, te balaa kenn ak si ñuy mbëkk. Te ba tey jii wallahi alazim, léegi rek sëriñ Abdul Hamid wax na ko ni lépp lu mas a xew ci kër gi wala mu xew ci diina ji wala tariqa bi, nga ni bu fi sëriñ Abdou nekkoon. Coow lii ñuy coow nii di ko dinga tariqa bi, di ko di ñu bëgg rek dang-dang joo xam ni ma ni leen bu leen sonn, sëñ sama waajee fi nekkul rek, sëñ Abdou fi nekkul, fi nekkoo rek lépp la. Gis nga nit ku nekk ak sa jagle. Kër Seydi Hadj Malick, wallahi alazim, koo dab xeeb sa bopp. Kenn ku nekk ak sa may, kenn ku ne ak la la Yàlla defal. Moo tax ma ni sëriñ Abdou ñeññewul ci sëriñ Babacar Sy, waaye koo dégg muy coow rek dafa ñeññi. Koo dégg muy coow dafa ñeññi. La sa maam sëñ Babacar waxoon rek, hii uslubun min di rutabin wali man daxalu fawzun nafalu. Déggal sëñ Babacar mu ne hii, te fekk booba hiya uslubun. Tariqa bi kër Seydi Hadj Malick gii, yoon wii soobu waay la de, waaye nag min di rutabin wali man daxalu fawzun nafalu. Bokk yi ci turu xalifa bi, turu Seydi Hadj Malick, turu sëñ Babacar Abdou, turu sunu mag Serigne Cheikh mi nga xam ni mooy taawu sëñ Abdou, di doomam di xaritam, sëñ Abdou wéttali woon ko. Ci turu sëñ Babacar Abdoul Aziz, sunu rakk yi, sunu jarbaat yi di ñoom Serigne Moustapha mi ak seeni rakk ak sunuy jigéen ak njabootu xadara bi ñépp, Yàlla na Yàlla fay leen. Sëñ bi, nit ñi lii rek la ñu soxla, ñun amuñu lu ëpp lii. Kër Seydi Hadj Malick nii rek la war a demee. Sëñ Abdou dafa daan wax ni ñoo xam ni bariwuñu te kenn bëggu leen, dañoo war a fexe ba ànd bëgg seen bopp. Amul leneen. Koo xam ni barewuloo te kenn bëggu la, da ngay fexe ba ngeen ànd te ngeen bëggante. Kon li ci des mooy lan? Mooy kenn ku nekk na nga joxanteeg sa moroom loxo te ñu ànd liggéey, te xam ni àdduna bi yépp ci sunu kaw la ñuy jëm si, te ñu ngi ñuy xool. Liggéeyu mag yi la ñu bëgg a màbb, bu ñu àndul ñu màbbu liggéeyu mag yi, te su boobaa responsabilité bi ñu ñoo koy gàddu. May ñaan ku nekk ci saal bi na nga joxanteeg sa moroom loxo, baalanteeg moom xaq. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ko defee sëriñ bi nga defaale ñaan rek, waaye Sëriñ bi nee na mu ngi gërëm Mboor Thiam, macha Allah, nga xam ne carte yi yépp moom moo ko defar. Nee na mu ngi koy gërëm ak waa kër Adja Aram Génn. Kon bu ko defee sëriñ bi ñaan. Dañuy pause nag, def fi sàmbe incha Allah, daal di dellusiwaat ci cérémonie bi. Kon sëñ Habib, bismillah.
Ñu jàng fatiha, salaat fatiha.